Léegi yow tey, en tant que jeune lutteur, bés bi tey lan la la mën a jàngal bi nga gisee ki nga xam ni yéen da ngeen di judd fekk ko muy def ay jaloore ba ngeen topp ci ay tànkam?
Waaw, delloowaat seen xel ci Yàlla rek, xam ne àdduna amul solo. Waaw, tax suñu Borom moom moo bind, moom moo bind dee, moom moo bind dund. Waaw, def lu baax, waxante lu baax, di ñaan suñu papa Double Less, Yàlla xaree ko àjjana, di masawu Balla Gaye ak Sa Thiès ak njaboot gi yëpp nag. Xam ne lu métti dal na leen, parce que man jaar naa ci, xam naa ko. Waaye Yàlla moom moo leen ko joxoon te moom moo ko jëlaat, te bi mu leen koy jox tàgguwu leen, bi mu koy jëlee tamit tàgguwu leen. Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, fi mu jëm gënal ko fi mu jógee, ci barki Seydina Mohamed. Waaw nag, ku baax moom, yaakaar naa ne lii yombul. Tey nga génn àdduna, mbooloo bu bëri topp la, loolu yombul. Waaw, di ko jaalewaat tamit ay mboqam daal, di ko jaalewaat ay doomam bu baax a baax. Yàlla xaree ko àjjana, ci àjjana yi gën a kawe, ci barki Seydina ak mboolem jullit.
Yàlla dénk na ko ay doom yoo xamante ni Yàlla may na leen teranga, muy ku mel ni Balla Gaye ak Sa Thiès. Teranga jooju nag, Yàlla na yàgg seen loxo. Adduna moom dañuy wax rek, lii moom Yàlla na fi gëj. Boo dee seet Thione Seck ngi fi, suuf suuf lekk na ku ne. Dañuy ñaan rek Yàlla na fi gëj. Yàlla mi dogal nag moo dogal lii tey. Tey lii kenn yéenewu ko. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Tey boo amee message booy dénk ñoom Balla Gaye ak Sa Thiès, lan lay doon?
Mooy ñu muñ rek te jàppale seen i mag ak seen i rak, ndax teranga ji ñoom la ko Yàlla jox, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñi ñoo bokk baay. Tey Yàlla jël teranga teg ko ci seen loxo, nañ delloo si lépp, xam ni Yàllaa leen ko jox, te Yàlla mi leen ko jox da leen koo jox pour ñu def ci lu baax. Kon maa ngi leen di ñaan Yàlla leen Yàlla dénk xolub muñ te ñu jéem a jàppale njaboot gi. Merci.
Jëmm ji dem tey, lan nga mën a wax ci moom?
Waaw, lu bëri. Suñu baay la, xam nga, suñu baay la. Dañuy wax rek état il faut que muy reconnaître suñu anciens lutteurs yi, ndax lii tamit neexul quoi. Mbër nga bëre ba nga bàyyi ba bàyyi bëre, doon def fi lu ne te amoo lenn lu ñu la mën a xoolee ci Sénégal gi tamit neexul. Il faut que tamit ñun bëri ñu delloo si suñu bopp, bokk ndey bokk baay, ba bu ëllëgee tey ñu mën ni wax ni télé bi Balla Gaye kii lañ ko tuddee, Double Less lañ ko tuddee, wala stade bi Double Less lañ ko tuddee, ndax def na fi lu ne nag. Dañu waxante dëgg rek, def na fi lu ne. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Tey moom lan la def tey lu marqué sa vie?
Waaw, lu marqué sama vie tey mooy lii mu ma nax nii ba dem. Franchement, loolu lu ma metti la. Sama sañoon mu desee ak ay doomam, gunge leen, ndax ay doomam ñu ngi doog a dugg ci buntu àdduna, nekk ci ay làmb, coow li bëri, wax ji bëri. Kon tey bu ñu ñàkkee seen waajuru góor, ah franchement dina metti. Mais Aziz Ndiaye mi ngi fi, ku am ko mel ni Aziz Ndiaye, yaakaar naa ni waroo tiit dara quoi. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Merci ah.